Assane Diouf bu noppee ñu jox suñ jëwriñ Baye Dame Thioune ñu daaneel foofu incha allah.
Bismillahi rahmaani rahim. Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Fas yéene kon jëfee ndigal li ginnaaw bi ñu sante sunu borom bu baax, sant Cheikhul Khadim, sant Cheikh Mawlud Mountakha Mbacké, di ko ñaanal gudd fan lool ak wér, di nuyu bokki taalibe fi teew yëpp. Waxtaan wi nga xam ne yaakaar naa moom la bokk yi ubbee, luñ ciy dolli yaakaar naa du bari. Booloo boobu ñuy wax wala mbooloo da ci am lu am solo loo xam ne mooy tax mbooloo mucc, mooy kilifa. Ndax mbooloo mën nañoo ànd ci ak njubadi wala ci lu leen di lor tey lor leen ëllëg su fekkee amul kilifa gu taxaw ci seen kanam. Ñun nag sant nañ sunu borom bu baax bi nga xamee ne ñun ñi ñëpp xam nañ ne am nañu kilifa gu mat kilifa. Kon Serigne Touba dafa waxoon ne anna man xadima cheykhan murshida fa cheykhu saytaanu haysu qasada. Képp ku amul kilifa gu mat kilifa gu lay gu doon ab murshid ci yow, mooy ab làmp bu lay nital, nee na saytaane tey sa loxo doon sa kilifa. Kon nag mbooloo fi ñuy mën a jëriñoo mën a jëriñee mooy yu fekkee ne tënku nañ ci kilifteef. Bu ñu delloo ginnaaw dinañ gis ne ndam yi islaam am yëpp denn moo leen ko may, mooy nangoo tënku ci benn kilifa. Waaye saa bu ñu mësaan dem ba kenn ku ne jëfee sa xalaatu bopp, bu doon ab xare sax dinañ mën a wax ne gañe nañ leen xare bi keroog. Loolu yaakaar naa ne gëstukat yi xam nañ ko ci taarix. Bañ àndee Badar fi atan xal yi lañ woon, mooy kuréel bu néew lañ, waaye keroog gañe nañ kuréel bu bari. Ndax lan? Booloo ci benn kilifa, ci ginnaaw benn kilifa muy digle di soññe di joxoñ ñoom ñu def lool. Waaye bañ ci tegee ay at gën a bari, bañ dajawaate beneen kuréel ba dañ leen sonal. Ndax lan? Am na ci seen biir ñoo xam ne teg nañ fële waxi kilifa ga, xalaat seen bopp, topp seen xalaatu bopp, mooy ci xareb Uhud ba. Kon moo tax ma wax ne booloo lay tax mu mucc, mën a jariñu, mën a jariñee, mooy ñu tënku ci kanam ab kilifa. Saadixul murid nag mooy ñun liñ nekk war a bokk liñ bëgg a doon. Kenn mënu koo nekk mukk te amoo kilifa. Mooy kilifa goo xam ne mooy doon sa misbaax, mooy làmp bi lay niital, jaar ci yoon bi ba jàll ba xam ne lii mooy pàkk yi, mu ne la jaaral fii. Kooku nag ay ndigalam bu ñëwee amul xalaat, amul déngi-déngi, amul lii laa xalaat man wala nii laa ko gisee wala nii laa ko yaakaare. Danga koy defee rek ba jàpp ni daanaka ku gàtt xel nga wala ku yeewu woo. Waaye bu loolu jàllee di nga gis ne ca ginnaaw ba la muy jur moo gën fuuf boo defutoon lam la digal. Kon nag man yaakaar naa loolu laa ci dolli, mooy mbooloo lu mu bari bari te amuñ kilifa gu mat kilifa ak mucc dana leen jafe. Ñun nag la Sëñ Abdoulaye waxoon, waa kaw ak waa asamaan xam nañ ne bu doon giiroo sooyuñu, ndax am nañu kilifa goo xam ne ñëpp a bëggoon am kilifa gu mel noonu nag sunu borom jagleel ñu ko, muy Cheikh Modou Mountakha Mbacké. Suñu kuréel bi nag dina sëñ Mbacké dina ci ñëw, wax na ne kenn la ci, xam leen ni ci la bokk. Loolu aw sas wu rëy la, ndax moom ni mu baaxee ak ni mu teddee, bu nangoo bokk ci kuréel goo xam ne daanaka sama classe bi boo leen xoolee ak mata di rek moo nekk ci ñoom, lam ca gis ñun xamuñ ko, nañu dox ànd ak moom. Bu nee daa ñuul, buñ gisee ne daa weex it nañ ne daa ñuul rek. Bu ne daa xonq, buñ gisee ne daa ñuul it nañ ne daa xonq rek, topp ci ginnaawam. Buñ ko defee duñ ko rëccu àddina, duñ ko rëccu àllaaxira. Te nag ab murit leen rek lay bëgg. Keroog ci ziar bi jég naa sëriñ di ko wax, isil muridu laa yuridu abada xayra rida rahmaani haysu qasada. Ab murit mooy koo xam ne boo gisee muy dox, buñ la nee kee lu muy wut, tegal sa loxo waat ne ngërëmal yàlla lay sàkku, donte day daan doole ngir àddinaam sax, ngir gën a mën a liggéey la borom la ci sàkku. Kon mooy koo xam ne bëggul lu dul ngërëmal yàlla. Kon mbooloo bu dee ay murit yu daje it day doon mbooloo moo xam ne benn jublu lañ am, mooy am ngërëmal seen borom. Ñun yaakaar naa ne ci tànk yooyu lañ nekk, te loolu nag ku ko def ku nekk Yaakaar naa ne boo góorgóorloo topp sa ginnaaw kilifa ak mucc dana la jafe, waaye boo toppee sa xel wala nga topp noonu yooyu nga xam ne ku jóg ku ne ñu gàllankoor la, kenn mucc ci. Xeex rek la ba mucc ci. Sëriñ bi ñu yaakaar sax gis nañ lam nam tàmbalee xeex bi mu xeex ba mën a wax ne an nafsu wal xalqu wa saytaanu qad farahu min qasdi durriya li dun yab texab salama. Man daan naa leen àddina ji sonaloon ñëpp sax ñëw na ne ma nag. Xeex rek la ba mucc. Sëriñ bi ñu yaakaar sax gis nañ lam nam tàmbalee xeex bi mu xeex ba mën a wax ne an nafsu wal xalqu wa saytaanu qad farahu min qasdi durriya li dun yab taxab salama. Man daan naa leen àddina ji sonaloon ñëpp sax ñëw na ne ma nag
Góor rek day yombalee ñu des, waaye moom lam tëje way moo jar a bàyyi xel, ndax daf ñoo laaj ba pare tontu ko boppam. Dana takkuunu murid su ma fii ko iraadatu, ndax dangaa bëgg nokk ak murid ba pare di am looy bëgg. Fa in lam turid shay'an fa anta murid. Boo demee bëggoo dara lu dul sëñ bi ak li sëñ bi bëgg, ci ngay soog doon ab murid. Kon nag ñun am nañ aw sas, fii lañ mën a wane suñu murid, mooy sëñ bi bëgg na, nañ xool ndax ñun dafa am lu ñuy bëgg ak lu ñuy bëggal suñu bopp lu wuutee li sëñ bi bëgg. Fii ak li ñuy bëgg mi ngi moog ak li sëñ bi bëgg rek, ñi ngi bëgg a doon ay murid. Waaye takkuunu murid su ma fii ko iraadatun, buñ ba mu ñu ko laajee lam ñu tont, loolu la ñu war a seet ndax ñi ngi ci wala nekkuñu ci. Saa yu amee xel ne ñi ngi ci rek, ñu gën a dox gën a wéy. Waaye bu ñu njortee ne teggi nañ ko, nañ jël siwaat ci raay bi, te xam ne ab train moom jaar ci raay moo ko jik, bu deraayee rek musiba am. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Barke Borom Tuubaa ak saa ñu ngi leen di jaajëfal bu baax ñeen nga xamante ni ñoo yor waxtaan wi di soññu murid yi ci yitteeg àll, te loolu rek moom la ñu nàmpatal te saa su ne ngeen ñu ciy teg. Kon ñu ngi leen di sant bu baax a baax. Kon di fàttali sama bopp, di fàttali yëpp ñëpp it ne liggéey bi incha allah ni ñu ko defee fii noonu lañ ko fas yéenee wéyal suba ca Maris, ca daara ja ca Maris lañ ko fas yéenee wéyal foofu incha allah. Kon mbokki taaliba yëpp rek, xëy naa tey moom xaw naa xat fii waa ak chantier beeg yooyu ak waxtu yi xëy na moo tax mu xaw, waaye fële gën naa yaatu. Kon bu soobee Yàlla suba sëñ Mocam waaw.
Jërëjëf Marie Sarr, sant nañ bu wér ci jotaay bi ak njàng mi ni mu tëddee, sant itam taxaw bi ak sono audiovisuel ak programme bi ni ñu ko doxee, service protocole ak ñi yor programme collation yeeg yëpp daal gis nañ ne lépp matale na te jotale na. Mbooloo mi itam ni ñu fi ñëwee, kenn ku ci nekk Dugal nañ la ci barab, teg la fa conditions yi yëpp itam defal nañ la ko. Ñu ngi sant Sëñ Tuubaa bu wér ci taxawaay bi ak disposition yi nga xam ne nii def nañ ko ba jotaay bi mel nii. Kon suba incha Allah itam noonu lañ ko fas yéenee dundalaate, wéyal ko rek, muy liggéey boo xam ne benn liggéey la. Bu ñu ñëwee dañ ku fi julli see timis baax na, waaye bu ñu jullee gee ba noppi moom la kuréel gi jël. Kon ñu ngi leen di xaar ngir bëgg nag, comme circulation bi jamono yi dafa xaw a métti, li ci baax rek mooy teel a départ ba nga xamee ni waxtu dina leen fekk bi nga xam ne bu ñu jullee foofu gee, bu ñu paree rek daal di wéyal liggéey bi. Alhamdulilah.